Ñu baal ma nag, waaye naafeq gi dafa war a jeex, ndax Sénégal dañuy toog ñoom ñëpp gis lu dul dëgg, ki ñuy woowee buur di ko def, kenn du wax. Waaye ñi ñu ko bëgg a dal seen kaw, bu ñu jógee ñu ne Sénégal jàmm lañu xam, kii nitu fitna la, nangam nangam.
Kan moom mun a ne mus na gis waa Pastef wala waa opposition dal ci kaw waa kër Macky Sall, fekk leen ñuy meeting ñu dal seen kaw, wala fekk leen ñuy def seen caravane ñu dal seen kaw, wala kan moo ko fi mën a génne? Amut.
Nañu bàyyi, ngeen baal ma àq, naafeq gi ne Sénégal.
Yàlla xam na ni lii fi am yëpp, su doon am na benn bu jógee ci opposition, benn bu jógee ci Ousmane Sonko, kon dootuma xaj ci dëkk bi, dootuma fi xaj. Mais lan moo waral na Sénégal bu nit yoree nguur, lu ko neex mu def te kenn du ko wax?
Nit ñi daal dañoo war a mel ni rek kii soo jàppee Khalifa Sall lem dem tëj ba mu neex la, nga ne bon, selon mon bon vouloir bàyyi naa, jàpp Karim tëj ba mu neex la, Guy Marius Sagna, Adama Gueye. Yow sa rakk bi nga xam ne tudd nañ ko ci 6000 milliards, am ci ay firnde yu leer, balaa may dee mu woo procureur mu naan day ouvrir une enquête, ay yëfu tappale yoo xam ne kenn xamul lu mu doon.
Lan moo waral ñu jàpp ni fii Afrique, rawatina Sénégal, ku nekk opposition rek yow da nga war a nekk benn souffre-douleur? Mooy dañuy sax soo ne opposant la, ah waajal la di nga dem kaso. Lan moo ko waral? Xanaa tubaab yi ñoo ñu gën a bëgg seen bopp. Tubaab nit mën a opposé suba ak ngoon et cetera, mu am ay règles démocratiques te kenn du toog naan kii dañ ko war a tëj kaso. Sénégal boo ne opposant la rek, li ñuy njëkk a xalaat: ah mbaa waajal nga sa bopp, ah dinañ la dóor de, ah dinañ la yóbbu kaso de. Pourquoi? Opposition crime la wala lan la?
Moom daf ñoo gën Macky Sall. Au nom de quoi mu yaakaar ni parce que fal nañ ko rek, ku mu neex mu tëj et puis kenn du réagir? On va réagir.
Ñun duñu nitu fitna. Suñ doon nitu fitna keroog ci mois de mars bi, xam ngeen ni kon heure bi demee na neneen. Ndax moom bu muy dem làqatu ci rolalam, ñemeetul génn. Kilifa yi buñ ñu nee lii lañ leen sant, defee nañ ko noonu. Nitu fitna du def loolu. Dafa fekk ñu nekk ñu njëkk a mën a jàmmarloog Macky Sall ak ay injustice am, ndax def na ko ñeneen ak ñeneen, peut-être conditions yi dajewul woon pour ñooñu mën a jàmmarloog moom. Te loolu duñ ci teggi suñu tànk tey, duñ ci teggi suñu tànk ëllëg. Dama ko wax mu leer nañ: duñu dóor kenn, duñu yebal kenn fenn, waaye dootuñu nangu ku yor ay gànnaayam di ñu dóor. Dañuy wax dëgg te yem ci. Ku mënul wax dëgg nag, na nga maanu.
Nee nañu Ousmane Sonko nag moom waxam dafa kii. Ah ñun de Casamance, quand c'est vert on dit c'est vert, quand c'est bleu on dit c'est bleu. Et notre projet politique, Macky Sall tuuti na ci pour arrêter ko.